Asalaamaaleykum mbokk internet ci Wassare Célébrité, dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp la ñuy jël defal leen ko sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex. Coow li nga xam ne Sénégal yu bëri da leen naqaroon, ñu bëri jàpp ne ñaar ñi ñëpp war nañ xuloo ba mu des ñoom, muy kii di Ameth Thiou ak kii di Wally Ballago Seck, le chanteur du peuple, le choix du peuple. Xam ngeen ni Ameth Thiou yàgg nay génn di wax ci digganteem ak kii di Wally Seck, ba sax mere woon na ko, mere bu nga xam ne Sénégal yëpp yëg nañ ko te naqari woon na bu baax a baax. Tey nag gannaaw bu mu demee benn fële ci ITV, DJ Padros invité ko, waaye dafa mel ni kàddu gi tey changé na bu baax a baax. Mel ci diggante bi am na ñu leen rapproché ci diggante kii di Wally Seck ak kii di Ameth Thiou. Dem na sax ba ni moom mënul bañ Wally Seck. Wally Seck rakkam la, ku ko fonk la, ku ko bëgg la. Lépp ndend lu ko bëggal mooy maanaam mu jëm ci kanam. Moom mënul bañ Wally Seck parce que à chaque fois bu gëstoo day mel ni ku gis takkandeer kii di Papa Thione. Donc moom doomu Thione Seck mënu ko bañ, dafa bëgg Wally Seck ba Wally Seck sax xam na ni moom da ko bëgg. Da koy wane à chaque fois bu yëgee ci kaw scène. Waaye peut-être li muy digal Wally Ballago Seck rek mooy na bàyyi di wax naan je suis le chef, wala comme ni koy waxee maay leader bi, maanaam yéen ñëpp man maay seen chef. Peut-être wax jooju des fois da koy naqari, peut-être tamit jàpp na ni Wally Seck waru waxee noonu, parce que kii sax di Youssou Ndour mosoo ko dégg fenn mu ni je suis le chef, te pourtant ñëpp xam nañ ni moom chef la. Ci kàddu yooyu la kii DJ Padros ne ko man dinaa def li ma war, dinaa jël sa loxo, jël loxo Wally Seck wër ko ba fu mu nekk, yéen ñaar ngeen toog ngeen juboo. Mu ni ko je suis totalement d'accord avec toi, maanaam pare na fu mu toll nii pour juboo ak kii di Wally Ballago Seck, comme ni ko Wally waxee woon keroog fële sa 2STV, mag Ameth Thiou nañu bàyyi ñu régler suñu problème. Gëm naa ni kon problème boobu fu mu toll nii jeex na, amatu fa dara. Wally Seck, Ameth Thiou ñoo ngi si yoon di juboo, ñu ñaan leen Yàlla comme ni ñu koy defee à chaque fois, ñoom ñaar ñu juboo, parce que lii showbiz kese la, mbirum àddina la. Ameth Thiou, Wally Ballago Seck, dara warul xew seen diggante ñoom ñaar. Ameth Thiou mag la si Wally Seck, comme ni nga ko waxee, rakkam la tamit. Mbokk internet yu Wassare Célébrité, lii la indiloon tey seen biir rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp la ñuy jël dafa leen ko sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Mamadou Rassoul. Ciao, merci beaucoup. N'oubliez pas de vous abonner sur Wassare Célébrité et mangez beaucoup de bananes.